Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki waa diaspora bi, mbokki Sénégal, adduna bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Am nag mbetteel bu rëy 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 ci Sénégal, ci ay imaam yoo xam ne dañu ne ñoom ñooy njiitu imaam yi. Loolu lañ waxoon ne ñoom taxawaay yooyu la ñu taxawee ci Sénégal. Démb ci guddi nag dañu gis ay imaam jóg dem ci palais bi, toog ak président de la République, te Sénégal yi kenn yëgul. Kon ñoom ñoo fa yóbbu seen bopp, mais kenn yóbbuwu leen fa. Lañ fay wax it ñoom dong la concerné, kenn àndu ci. Man nag am na ci ñoo xam ne xam naa leen, danaa tudd seeni tur parce que maa ñoom a bokk dëkk. Suñu mag la, Alaaji Moustapha Guèye ak ñi mu àndal. Donte kon kenn ku ci ne ci ñoom ñu ngi leen doon séntu ci xam-xam, séntu leen it ci loo xam ne day yàq jikko yi, ñu wax ci seen wàll, ndax xam nañ ne mbiri góor jigéen ak nu ko waay mën a indee nu nekk ak façon foo mën a jaaree, donte ko ñu naan amoon na feek, mais kenn mësul mën nangoo nangu accepter góor jigéen. Ñi fi jiite woon di kilifa yu baax yi, dalee ko ci maam borom Tuubaa radiyallahu taala anhu, maam Cheikh Sidi Asi Malik radiyallahu taala anhu, maam Cheikh Omar Tall ci Halpulaar gi yépp fii ba Fuuta, ba ci maam Limaamu Laay, ba Sokone, ba Njaasaan, ba ca Daaka ja, amul benn kilifa diina ci ñi fi jiite woon ak quelques yoo xam ne tey seen gannaaw mas nañoo d'accord ci mbiram góor jigéen, ndax mbiram góor jigéen musiba la. Ku ni jàng na xaw ma loot luy toroxal réew di xalaat àdduna. Ana nan la imaam di jógee di wax wax joo xam ne bi ngay dem kenn yebalu la? Ñoom yéen ñëw ngeen ci palais bi, mais Sénégal yi yebaluñ leen fa, yéen a fa yebal seen bopp. La ngeen fay wax it yéen la concerné. Xolamaawu imaam yi yéen a ko def seen bopp léegi, mais li ngeen def Sénégal yi d'accorduñ ci. Kenn du d'accord fii góor jigéen di fi sax. Monsieur le président de la République, loo mën a xam ak loo mën a yaakaar ak loo mën a def, duñ d'accord benn yoon góor jigéen sax Sénégal du fi am. Yow benn nit nga, ñun 10 million nga juróom-ñett lañ. Yow da ngaa bëgg ñun 10 million ak juróom-ñett yépp nga ëpp ñu doole. Loolu moom bay ba nga teg ko suuf, du sotti, du jàll, du jàll benn yoon. Fii réewam jullit la, ñu gëm a fi nekk. Maa ngi nuyu suñu doomi ndey yooyu nga xam ne ñoom politique taxu leen a jóg, ñoom defar jikkoo leen tax a jóg. Ka nekk ca bopp ba di Sëriñ Mbuub, Babacar Mbuub, ak le professeur Cheikh Omar Diagne ci xam-xam bu sell bu muy yëkkati. Léeg-léeg ay nit dal ci kawam, waaye Cheikh Omar Diagne, continuer li ngay def. Yaa nekk ci dëgg, yaa nekk ci njub, yaa nekk ci wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Continuer ci li ngay def, ci dëgg nga nekk. Di profité di nuyu Alaaji Malick Dramé ak oustaz Makhtar Sarr ak yéen ñi ànd yépp, imam Babacar Ndiaye bu Sicap. Yéen a ngi taxaw ci lan? Pour defar jikko, pour jikko yi delluwaat ca naxoon bu njëkk. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagguñ ko ci lu jikko, def jikko ju rafet, jikko ju rafet ci la ko Yàlla tagg. Wa innaka la ala xuluqin asim. Waaye jikko ju rafet moom, góor jigéen mën na ca ànd. Nit mën naa am jikko ju rafet ba pare nekk góor jigéen. Yéen imaam yi, xanaa yéen lee yéen liin gis ngeen, moytu leen alal, moytu leen buur. Am na loo xam ne ku ci dugg ku nekk di nga def naka su dul noonu. Ana nan la nit di toogee toog bam neex ko rek ngeen def benn groupe, ñu ne am imaam yi dem seeti président de la République wala président de la République moo leen woo. Lu ci mën a am ci ñaar yooyu, Sénégal yi d'accorduñ ci. Sénégal yi soxla wuñ góor jigéen. Sénégal yi liñ bëgg mooy doomi Sénégal yi jaar ci yoon wu sell. Sénégal yi liñ bëgg mooy li fi maam El Hadj Malick bàyyi, maam Serigne Touba, maam Limamou Laye, maam Khalifa Niass, Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, jikko yu rafet yi ñu fi defoon jëlee ko ci yonent bi. Bëgguñ ko jël lu salte di ko ci def. Te góor jigéen di góor ak góor du ñu mës a jur doom ba ilaa yawmi diini, jigéen ak jigéen du ñu jur doom ba ilaa yawmi diini. Yéen xam ngeen ne loolu bu njëkkoon ci àdduna, benn doomu aadama du fi juddu. Naka ngeen di nekk ay imam di war a xutba ci jumaa yi, ngeen fexe ba bëgg a rafetal mbiri góor jigéen? Président de la République, loolu du mas a am Sénégal. Booye boo nga noppalu. Loi bi ñu yóbbu ñu rejeté ko, d'accord, def ngeen li ngeen bëgg, mais ñun danañ def li ñu bëgg ñun.
Ndax duñ ko nangu, xamuñu ko. Imaam yi trompé ngeen Sénégal yépp. Bi ma ko déggee guddi bi yépp nelawuma. Yéen ngeen dem di gis président de la République te kenn yëgu ko. Ngeen dem wax fa seen waxi bopp, kenn yónniwu leen. Sénégal yi yónni wuñ leen de, yéen a yónni seen bopp. Yéen ñi fa dem, yéen a fa yónni yóbbu seen bopp, kenn yebalu leen fa. Ndax yéen bu ngeen waxee seen wax, seen bopp ngeen waxal de, mais waxu leen ci pop ci waxu leen ci Sénégal yi. Sénégal yi li ngeen wax, Sénégal yi waxloo wuñ leen ko. Soxla wuñ fi góor jigéen. Ñun liñ soxla fii mooy lu set, lu jaar ci diine l'islam. Kon nag tooñ ngeen Sénégal yi yépp, tooñ ngeen itam nit yi diine ya ca barsàq, parce que ànduñ ci góor jigéen. Su ngeen ci bëggee wax dara pour di ko defal, di ko njëkk-njëkkal pour président bi kontaan, moom bu kontaanee moom kenn la, waaye la population Sénégal 18 millions yi kontaanuñu ci lii te duñ dellu gannaaw ci li nekk. Duñ ci mas a dellu gannaaw de. Góor jigéen du fi am parce que xamuñu ko. Kon nag ngeen ay imaam ngeen, kon léegi yéen seen imaam yi bopp kese ngeen. Waaye bés ni ki tey Sénégal yi bu ñu leen dégloo démb, ah, nekkatu leen suñu imaam, déedéet. Ndax ñun imaam li ñu ci xam mooy kuy jaar ci wa ma atakum rasulu faxusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waaw, lu leen yonent bi indil muy lislaam, jàpp leen ci. Lu mu leen teree loo xam ne yàq ci diina ji, daw leen ko ba sori. Yéen nag, naka ngeen di waxee lu jëm ci wàllu góor jigéen nag, lu ngeen ko mën a waxee nu ne Sénégal yi kontaanuñ ci li ngeen def guddi bii, ànduñ ci itam nag. Monsieur le président de la République, Sénégal dañ la ko joxoon rek pour yaakaar la, wóolu la, mais yow du yow yaay ñuy continuer xaw leen fii wala jaar leen fii. Yow ni nga mel, ñun ñoo la ko mel la. Yow boo demee bay jël sa doole ji tey ne da ngay jéem a dëgërante ñun bopp, mais ñun ñoo la fal. Président de la République, boo gisee nga tudd ko, ñun ñoo fexe ba nga tudd ko. Yow noo mel ñoo la ko mel loo. Dellul gannaaw ci xëccoo ak 18 millions, yow kenn nit, loolu mënul sotti de. Suñu mag ñu baax ña, Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Sidi Hadj Malick Sy, maam Abdoulaye Niass, maam Limamou Laye, maam Bou Kounta Ndiassane, maam Omar, Cheikh Omar Tall, ñoom ñu ne bëgguñu góor jigéen te du fi mas a am. Ñoom ñoo ko wax. Yow tey Macky Sall yi, président daal bi, nga ne yow léegi lii da ngay max waxtaan ak occidentaux yi. Déedéet, sa maam yi ñu ne góor jigéen bëgguñu ko Sénégal ndax bokkul ci suñu diina. Sa maam yi tere nañ ko, ñu nit ànd nañ ci. Population Sénégal 18 millions, 19 millions ànduñu ci góor jigéen. Imaam yooyu nga woo di wax ak ñoom, ñoom kese la concerné, ñoom rek. Waaye li ñu wax ak yow démb, ñun Sénégalais yi ànduñ ci. Ma ne waay waay, li lay war a sooli yi yaakaar a taxoon ñu indi li ci réew mi, sëñ bi. Waay waay, ngel la bul juyoog Sénégal yi. Waay, ma waxaat ko, Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, waaye fexe leen nag ngel la waay ñépp ànd nekk benn bopp. Buñ demee ba ci élection yi jublu si nag, su boobaa ku ne mën naa dem, waaye législatif yi ànd leen nekk benn bloc. Mbooloo mooy doole. Wahtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, moom la Yàlla wax. Ñun sëriñ si nag nañu moytu ni melokaan yi ñu mel. Xale yaa ngi wax lu nekk bitim réew, ñoo leen ko may de, parce que ñun ñooy waat loo xam ne du dëgg, ñooy waat ni diw dana gañe, dina ñëw toog fii, ñooy waat waat yoo xam ne dara amu ci. Waaw, kuy def loolu lu ne mën nga ko def. Ñoo fi am ay junne hectare, 40 kër, 30 oto, ay limu jabar. Ah, ne nag léegi nag xale yi dem ba yeewu, xool seeni bët di wax, ñu bëgg leen a wax lan. Xale yi Yàllaa leen yebal, ay tayran abaabila lañ, tarmihim bi hijaaratin. Toog sa kër ñu lay wax lu la naqadi, yaa ko def. Boo yeman fi nga war a yem, doo gën ci Yàlla ne muur dana gañe wala àlliw. Kan moo la waral loolu? Kan moo la waroon ne Demba mooy gañe wala Demba mooy daan, mbër mii mooy daan, coupe bi dana ñëw? Dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Coupe bi dana ñëw ëllëg, ëllëg Yàlla la, xëy bu Yàlla rek moo ko xam. Wa yunazzilu xaysa wa ya'lamu maa fil arhami maa taksibu xaddan wa maa tadri nafsun bi ay adin tamuutu. Malaaka yi xamuñu ko, yonent yi xamuñu ko. Lu yonent xamul, malaaka xamu ko. Naka la ko ab sëriñ di xamee? Dara yàqu Sénégal lu dul njubadi. Li ngeen di dégg ci réseaux sociaux yépp, ñun ñii ñoo ko def. Nangu suufu jàmbur, nangu toolu jàmbur, nangu jabaru jàmbur, dajale ay oto yu dul jeex, ah, di dundee alal réew mi. Léegi fi nekk nii, au lieu diina Yàlla dafa am diina, sëriñ am diina, diinaay Yàlla ak diinaay sëriñ. Sëriñ bi léegi même weer bi feeñee, taalibe bi ne man suma sëriñ laay déglu. Sëriñ bi di xaar weeram, sëriñ bi di xaar weeram. Kon nag sëriñ bi dafa am diinaay boppam, Yàlla it am diinaay boppam. Loolu moo nekk Sénégal. Gis ngeen, wax dëgg Yàlla moo ko moom. Ñun saagawuñu kenn. Ñu nga dëkk ba Saalum, duñ wax lu bon, yaruñu ci, xamuñu ko. Waaye diina ji ñu jël nag di ko diil baaxul. Léegi tubaab yi sax yeb nañ ñu, ndax dañu gis ci ñun loo xam ne jomb na. Léeg-léeg gis ñu naan sàngara, léeg-léeg gis ñu def lu bon. Li tubaab yi def, ñun dañuy def lu ko raw. Kon nag nañ fexe ba moytu yooyu. Du suñu rôle, du suñu jikko, santuñu ko.